Alhamdulillahi wal abdulillah wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, sayyidil awwalina wal axirin, rasulul huda, rasulul maghfira, rasulul salaam, rasulul hadi, rasulul istiqaama, rasulul xaqi, rasulul haadi, rasulul umam, sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah, wa ala alihi wa ashaabihi wa tabi'in wa tabi'ihim bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallama, ñoo ngi ñaan Yàlla yërmandeem ak ngërmandeem Yàlla na wàcc ci saxaaba yi, Yàlla na wàcc ci képp ku topp ci seen laf ba ila yawmi ddin. Ñoo ngi am mbégte boo xam ne foo ko natt yëpp weesu na ko ci bu ñu woowee ci nañu waxtaane yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bésu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi nuyu monsieur El Hadj Jibril Ndiaye ak soxnaam Sayyidatuna Sawda ak ay ganam yëpp, ci ay mag ci ay ndaw. Yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci bés bu tedd bi nga xamante ne ci lañ nekk. Nga xam ne damay wax ne Yàlla lu mu tabe tabe tabe, ci bés bi yenent bi sallallahu alayhi wasallam gën a àdduna ci la gën a tabe, ndax tabe bi dafay tegu ci may gi ni mu tolloon. Te Yàlla mayul humanité, waxuma la sax humanité, mais Yàlla mayul monde bi yëpp may gu toll ni yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bés bi mu tànn pour mayee ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallama, nañuy julli ci yenent bi moment bi ñuy seetaan vidéo bi, ndax dana nekk njëriñ ay yooni yoon njëriñ ci déglu histoire soppe bi, mu lay neex, mu lay yokk mbëggeel, di la yokk dëggu, waaye tamit ngay julli ci moom muy kontaan di la fay, waaye tamit Yàlla di julli ci yow. Kon nañuy continuer di julliwaale en même temps. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah. Yonent boobu nag nga xamante ni moom mooy may gi gën a rëy gi Yàlla may. Yàlla daf ñu kaa yóndee comme benn modèle boo xamante ne dañoo war a référé wu ci moom. Moo tax mu wax ñu ci Alquran, Yàlla wax ne: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasanatun liman kaana yarju Allaha wal yawma al axira wa dakara Allaha kathira. Sadaqallahu alazim. Yàlla dafa ne xam leen ne nekk na ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ay jikko, ay melo yu rafet yoo xamante ne ñeel na, maanaam mën na ko jëriñoo képp koo xamante ne ragal nga Yàlla, bàyyi nga xel yawmal qiyaam, te yaa ngi tudd Yàlla lu bari. Ñoo ngi jéggalu aussi ci qualité image bi, fi ñu nekk la moo tax yoruñu suñuy matériel yi ñuy defee vidéo. Waaye ala kullin, li ci am importance mooy message bi ñu jël ko. Donc dinañ am yenn jikko yoo xam ne dañ koy jëlee ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ma ciy njëkk a joxe mooy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon dox ci soxlaay nit ñi, dafa doon dox ci soxlaay nit ñi. Dama ciy nettali benn histoire. Dafa am bés moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu yore 4 dërëm, supposons 200 ci ñun 200, mu bëgg a dem marché jënd ay yére. Moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu génnee mu taseeg benn jigéen boo xamante ne esclave la ci jamono boobu, jaam la, jigéen la, xale la, mu ngi toog di jooy. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li nekk ci moom ci responsabilité yëpp, mu dagg soxlaam yëpp ñëw ba ci ku jigéen ki ne ko: lan ngay jooy? Mu ne ko: man jaam laa, dañ maa yónni woon, ma réeral xaalis bi, su ma delloo dañ may dóor. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ñaata la woon? Mu ne ko 100 francs la woon. Mu jël 100 francs ci yi mu yoroon, mu dem jox ko ku jigéen kooku noonu. Ndax après continuer na jënd ou pas leerul ci histoire bi, waaye amaana yeneen 100 francs yi dem na jëndi ko li nga xam ne moom la mënoon a jënd ci ay yére. Am na sax ñuy wax ne 100 francs yooyu noonu après dafa gisaat keneen koo xam ne dafa rafle, mu jëndal ko yére bi jox ko. Waaye nag yenent bi sallallahu alayhi wasallam nee naa la dagg na soxlaam pour fajal kii ni aajoom, waaye yemut foofu de. Ba mu ñëwaatee daf ko fekkaat moo ngi toog di jooy. Mu ne ko: yow yaa ma ne léegi léegi da nga doon jooy parce que da nga réeral xaalis bi, jox naa la xaalis, lan moo tax delluwoo? Mu ne: yaa rasulallah, su ma demee dañ may dóor parce que damaa tardé, dañ maa yónni ma yéex, su ma demee dañ may dóor. Sallallahu alayhi wa sallam bàyyi soxlaam ne ko: nañ dem ma gunge la ba ci say mawla, mooy ñi la moom, pour ma sàkku ci ñoom ñu jéggal la. Ba mu yegsee ci bunt bi mu ne: assalaamu aleykum wa rahmatullah. Gaa yi dégg nañ, xàmmee nañ baat bi, xam nañ ne kii yenent bi la, ñu noppi. Mu ne waat: assalaamu aleykum wa rahmatullah, ñu ne pat. Ba ci kanam mu ne waat: assalaamu aleykum wa rahmatullah, ñu dokkaat tontu ne ko: wa aleykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuhu ya rasulallah. Fii ñu taxaw fi tuuti rek balaa ñuy avancer. Jullit bu ñëwee ci barab, néeg wala kër, du fëgg tontu wuñ ko rek mu fëggaat ci saasi, non. Mën na am ay cause yu bari moo tax, ay raison yu bari moo tax nit ki fayu la. Mun na am ci wanag la nekk, boo fëggee plusieurs fois da nga koy tànkal rek, du ko jëriñ dara. Mun na am fekk dafa doon julli, Mun naa am fekk dafay nelaw. Yii mu ak yeneen yii yu mu munti doon, boo nekkee di enchaîner day xaw a am na benn boroom xam-xam bu ñuy wax Einstein, dafa ne def benn mbir plusieurs fois ba pare di xalaat ay résultats yu différents, mu ne loolu ndof la. Lim dafa bëgg a wax mooy, te loolu la sax la lislaam jàngale, mooy boo fëggee benn yoon da ngay taxaw luy tolloog ku julli ñaari rakkaa nga doog a fëggaat. Te itam buñ la tontuwul ba ñetti yoon nga dem. Moom la Alquran di wax naan laa tadxulu buyutan gayra buyutikum xatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. Te ci kanam tamit dafa ne wa in qiila lakum irji'u farji'u. Yéen jullit ñi, bu leen dugg ci benn néeg, bu leen dugg ci benn kër lu dut ngeen fëgg ba pare, ngeen sàkku pour ñu jox leen permission pour ngeen dugg. Yàlla ne tabaraka wa taala buñ leen nee dellu leen, dellu leen. Mu ne bu leen fa dugg te fekk joxuñ leen autorisation. Léegi nag sàkku ndigal boobu noonu nan la? Mun nga ñëw ne assalaamu aleykum ci buntu bi. Buñ la ne waaleykum salaam, bul dugg ba ñu ne la bismillah wala yegsil wala tafaddal wala yu mel noonu. Sinon tamit mun nga fëgg ne koŋ-koŋ, nga déglu. Buñ la tontuwul nga xaaraat luy tolloog une minute, 2 minutes, nga fuggaat, nga fëggaat. Parce que li ma wax, mun naa am fekk nit ki dafay nelaw, booy enchaîner da nga koy déranger. Mun naa am fekk tamit ci toilette la nekk wala ci julli la nekk, donc ça sert à rien ngay continuer. Aywa, ñu continuer. Yenent bi nag sallallahu alayhi wa sallama, ba gaa yi xamee ne bu nuyoowee ñetti yoon fayuñ ko day dem, ci lañ koy doog a wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu ya rasulallah, sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah. Mu ne leen yéen lan moo leen dal? Man nuyu naa ñetti yoon faale wu leen ma. Ñu ne ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa nuyoo ñaan la, bu doon suñu sago da nga fiy yend rek di wax assalaamu aleykum wa rahmatullah, parce que assalaamu aleykum li muy firi mooy que la paix, dégg nga, soit sur vous. Naka noonu tamit wa rahmatullah mooy et la miséricorde. Donc ñaan la. Ñu ne ko waaye nag dañoo xam ne boo nuyoo ñetti yoon te fayuñ la da ngay dem, moo tax ñu tontu la. Lan moo la indi yow yenent bi sallallahu alayhi wasallam? Lan moo ñu may chance nga ñëw ci suñu kër? Yenent bi mosu faa dugg kër googu. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne kii seen ndaw la, bàyyi leen xel bu baax ci boo defaralee ni teraanga bul ko weer. Mu ne kii seen ndaw la, ñu ne ko waaw. Mu ne da ngeen ko yónni mu yéex, mu ragal ne bu ngeen ñëwee da ngeen koy dóor, ma ànd ak moom pour ngeen baal ko. Tuddul réeral bi mu réeral, tuddul ne man maa ko may xaalis, déedéet. Daf ko ne rek da ngeen ko yónni mu yéex, mu ragal ne bu ngeen ñëwee da ngeen koy dóor, ma ñëw pour ràmmulu ko. Gaa yi ne ko yaa rasulallah, waxuma la ne jéggal nañ ko pour dóor yi sax, waaye kii goral nañ ko bis ni ki tey, ndax moom moo tax nga bàyyi say soxla nga dugg ci suñu kër. Loolu jikko la bu ñu war a roy ci yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Te daf ñoo wax ne képp ku nekk ci soxlaay jaam bi, Yàlla dana nekk sa soxla ci àdduna ci àllaaxira. Képp koo xamante ne yaa ngi ci sa soxlaay moroom, Yàlla dana nekk ci say soxla ci àdduna, dana nekk say soxla ci àllaaxira. Wallahi Yàlla nekk ci say soxla ci àdduna rek xéewal bu rëy rëy la, xéewal bu rëy rëy la, loo dugg mu sotti. Waaye nag bés bi nga xamante ni même yenent yi dañuy tiit, bés boobu bu la Yàlla nekkalee mucc nga. Kon nañuy nekkal, nañuy dimbalante ci suñu biir, dégg nga. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu dafa nekkoon laa wax ci jikkoom, mooy toujours rek muy dimbali. Ba tax na yenent bi sallallahu alayhi wa sallam musta jël moom benn objet bu mu moom, loo xam ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko moom, mu jaay ko. Jamais, musta am ci histoire. Waxuñ ne jaay baaxul de, waaye déedéet, jaay dafa am benn bëgg-bëgg àdduna bu ci nekk, mooy am nga loo yor, am na lu diw yor, nga bëgg li mu yor pour nga jox ko lii, loolu da cee nekk. Moom nag yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moom àdduna bi, àdduna bi moomu ko. Moo tax bu nit ki gisoon dara ci moom sallallahu alayhi wa sallam, bu ko bëggee rek yenent bi daf koy jël jox ko ko, mosul jaay sallallahu alayhi wa sallam. Même xataa ci histoire bi ñuy wax ne dafa daan jaayal Khadija, du wut na yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon jaay. Histoire boobu ñu ci bëri dañ cee juum. Yenent bi daawut jaay, mais dafa doon surveiller alal bi, maanaam ñiy jaay moom moo leen doon surveiller. Am na nu ñu koy tuddee comme école ni muy amee inspecteur, koo xam ne dafay ñëw pour inspecter naka la déroulement étude bi di demee. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo nekkoon mission am ci entreprise u Sayyidatuna Khadijatul Kubra radiyallahu anha. Bon, am nañ ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam benn jikko, mooy jikko partage, jikko jàppalante. Loolu nag duwut Yàlla mooy ñëw rek rokkos ko ci sa xol bi, da nga koy jàng. Gis nga maye dafa jafe. Moo tax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax mu ne nit ki du deñ, dafa ne maye branche la boo xamante ne garab gi moo ngi ci biir aljana, branche yi dañoo wàcc ba ci suuf. Mu ne nit du deñ ci jàpp ci branche yi ba dugg aljana, maye maanaam tabe. Mu ne tamit nay ak bañ a joxe, mu ne garab la bu sax ci biir safara, branche yaa ngi wàcc ci kaw àdduna bi. Mu ne nit du deñ di nay di nay ba dugg safara, Yàlla na ci Yàlla musal. Kon nañuy mayante, nañuy dimbalante. Te Yàlla tamit wax nañu ci Alquran, mu ne ñu xam leen ne li nekk ci kaw poignée bi, ci kaw épaule bi, du wàcc lu dul li ci poignée bi ngeen joxe ko. Li muy bëgg a wax rek mooy que ne bu ngeen mayewul li ngeen yor, man Yàlla li ma yor duma leen ko jox. Kon Non seulement jikko yenent bi la sallallahu alayhi wa sallam, waaye tamit buntu la pour réussite bu mu mënti doon. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey dafa bokk ci ay jikkoom jéggale. Dafay jéggale te du mer. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul mer. Benn waaye sax ñëw na ci moom ne ko conseiller ma. Xëy na jàpp na ne yenent bi daf koy wax lu rëy. Yenent bi ne ko laa taxdab, bul mer. Waa ji hésité ñëwaat ne ko conseiller ma. Mu ne ko mani bul mer. Waa ji dem ñëwaat ne ko yenent bi sallallahu alayhi wasallam conseiller ma. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bul mer, maa la garantil aljana, ku dul mer aljana nga jëm. Waaye nag yenent bi sallallahu alayhi wasallam daawut mer, mais dafa daan jéggale, dafa doon jéllale. Yenent bi saa yu meree dañoo tooñ Yàlla, saa yu jéggalewul dafa fekk ne atte bi Yàlla moo ci war a tegu. Moo tax ba amee benn buur boo xamante ni benn doomam dafa sàcc, ñu indi ko ci yenent bi sallallahu alayhi wasallam di ko maslaxaal naan nag doomu kilifa la, est-ce que mën nañ ko? Yenent bi sallallahu alayhi wasallam bët yi xonk cur, mu ne maa ngi giñ ci Yàlla ne bu doon sama doom Fatima moo sàcc ma dagg loxoom. Maanaam damay appliquer ci moom sharia Yàlla bi ak ku mu munti doon sallallahu alayhi wasallam. Waaye ci mën a baale, dama leen ciy jox ñaari misaal ci yenent bi sallallahu alayhi wasallam ci mën a baale, maanaam yaatu dënn. Benn waaye dafa mës a ñëw fekk yenent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi ànd ak Abdullah Ibn Abbas. Abdullah Ibn Abbas benn xale la ci ñi nga xam ne yenent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen yar, comme ñoom Seydina Ali, comme ñoom Zubayr, ñu mel noonu. Abdullah Ibn Abbas mu ne waa ji dafa ñëw rek poñe yenent bi sallallahu alayhi wasallam, poñe ko ba kii bi yére bi mu ngi marqué ci biir ci baat bi. Mu ne yenent bi sallallahu alayhi wasallam a'tini min malillahi alladi indak, yow yenent bi sallallahu alayhi wasallam jox ma ci alal bi la Yàlla dénk, jox ma ci. Nee na Abdullah Ibn Abbas mooy wax de, mu ne yenent bi muuñ. Xoolal rek nga nekk ci situation yi, nekk kilifa, nekk ci dëkk buñ la nawee, nit ñëw poñe la, froissé na sa yére, gaañ na la, ba pare nag naan la jox ma ci li la Yàlla jox. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Abdullah Ibn Abbas mu ne mu muuñ muuñaay goo xamante ne muuñ boobu bu ko weer gisee sax day xeeb boppam ci taar. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne Abdullah Ibn Abbas jëlal ci alal bi ñu amoon ci màng nangam, maanaam ci victoire nangam, nga jël ko nga jox ko ko. Sallallahu alayhi wasallam pare na ci, parce que xam na ne kii du man maak moom, du maak moom, Yàlla moo ma ne naa taxawu jullit ñi, naa nekk koo xam ne man maay njiit, man maay le chef, donc il faut ma am jikko mën a jëllale, mën a baale. Yàlla wax na ko di ko tagg moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko walaw kunta faddan ghalida alqalbi lan faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fi l amr. Yow Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu fekkoon ne ku naqari deret nga, ku ngëj xool nga, ba lu ñu wax yépp man maay kilifa bi, man maay dogal, Yàlla ne kon kenn du la wër ci saxaaba yii. Saxaaba yi nga xam ne seen xol yi demoon nañ ba mën a jur doom, gas suul ko mu ngi dund nga koy xool, nga dem ba mën leen a defar, ba mujj di wax naan su ma Yàlla yónni wutoon Umar lay yónni. Yenent bi defar ñii, bu doon ne dafa xat xol du leen mën a defar abadan, parce que eggoon nañ ci fippirlu ak sañ foo xamante ni jaay leen sañ-sañ wala jaay leen doole, loolu ça sert à rien. Moo tax Yenent bi sallallahu alayhi wasallam dafa doon wax ne mu ne dal ak teey fu mu dugg daf koy defar, daf koy rafetal. Mu ne fu ñu ko génne mu ñaawal ko. Nañ ci bàyyi xel ñun ñëpp, muy mag muy ndaw, nañu bàyyi xel ci dal, nañu bàyyi xel ci teey. Dégg nga, Yàlla moo ngi ki dal daa iman. Fépp foo gis xëj-xëj nekk fa rek, xamal ne Iblis moo ngi foofu noonu. Nañuy muslu ci Yàlla di wax a'uzu billahi min ashaitan rajim. Ma ni Yenent bi sallallahu alayhi wasallam ko mënoon a jéggale la. Benn waaye tamit fekk na ko mu toog ci biir saxaaba yi, mu bëgg kaa doye dal, mu bëgg kaa mbalak daal, mbalak, mais mbalak boo xam ne daf ko bëgg naqaral. Mu ne Yenent bi sallallahu alayhi wasallam unzuru yajlisu kama yajlisu al abd wa yakulu kama yakulu al abd. Mu ne gaa yi di ko kekkantoo naan xool leen ko ni muy toogee, mu ngi mel ni jaam buy toog, xool ni muy lekkee, moo ngi mel ni jaam buy lekk. Xam nga jamonoy jaam, jamono yooyu noonu ñu wax la jaam nga, loolu xas la bu rëy rëy rëy. Waaye nag Yenent bi sallallahu alayhi wasallam boo waxee dara moom mu ngi koy déggee ci Yàlla tout le temps, moo ngi déggee tout le temps ci Yàlla, moo tax du am lu ko naqari. Sallallahu alayhi wasallam mënul am lu ko naqari, parce que fi muy déggee la. Kon imagine toi ba mu jógee Taif, dañ ko dóor boole kook ay xale ñu koy xaañ ay xeer ba deret bi di génn ci moom. Yàlla yónni ay malaaka ne ko bu la neexoon montagne bi léegi ñu dëpp ko ci seen kaw. Xoolal situation boobu mu toll, xam nga lu mu leen wax? Xam nga lu mu wax Yàlla tabaraka wa taala? Allahumma agfir li qawmi fa innahum la yaalamun. Yow Yàlla jéggalal sama xeet wi, xamuñu. Feneen sax ci beneen riwaaya Yàlla dafa ne, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne yow Yàlla baal leen, amaana ci seen ndigg yi dana am ñuy génnee foofu noonu ñoo xam ne dinañ la sujjuutal, maanaam seeni doom wala seeni sët. Xoolal vision bi mu am. Ba ko waa ji waxee loolu ne ko xool leen ko, moo ngi toog comme ni jaam di toogee, moo ngi lekk comme ni jaam di lekkee. Yonent bi dafa leen tontu ne leen ayu naasi abadu minni, kan ci nit ñi moo ma gën a nekk jaam? Kii moo ngi wax ci nekk jaam diggante nit ak nit, Yenent bi moo ngi wax nekk jaam digganteem ak boroomam. Comme que man sama jaamu boroom laa, damaa war a toog ni jaam di toogee, dama war a lekk ni jaam di lekkee, parce que jaam laa. Loolu mooy nit ki bu ñëwee sax ne la yow doo gor, xoolal position bu rafet boo mën a traduire wax te loolu kañ nga koy am? Bu fekkee ne yow intérieurement tu es calme, am nga paix intérieure. Paix intérieure nag dara mënu ko may nit ki lu dul muy bari di tudd Yàlla ak àndandoo yu baax. Baril di tudd Yàlla, am ay àndandoo yu baax. Yi mooy les clés principales, dégg nga, ñeel jikko, ñeel xel bu dal, xol bu dal, mooy paix intérieure. Mooy ngay zikar laa ilaha illa allah, astaghfirullah, allahuma salli wa sallim wa zid wa barik ala habibina wa rasulina wa nabiyina Muhammad. Ngay julli ci yenent bi ànd ak mbégte, xam ne li baax li nga am, dégg nga, hygiène de vie bi nga am te diine jàngal la ko, dégg nga, savoir vivre bi nga am te diine jàngal la ko, ainsi de suite, ainsi de suite. Ki la ko jàngaloon moom nga nekk di julli ci moom pour rendre ko hommage, pour jaajëfal ko sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit ngay tudd Yàlla ci lan? Yeewu nga, yaa ngi am jàmm, lekk nga, naan nga, sangu nga, julli nga, tout est ok. Y a des millions de personnes yu amut loolu. Ngay tudd Yàlla ngir sant Yàlla ci loolu, waaye ngay tudd Yàlla sax ngir ñeewantal ñooñu, donte ne gisoo leen wala nga mën ci ñoom dara. Ngay wax subhanallah, sell ñeel na la yow Yàlla, alhamdulillah, sant ñeel na la yow Yàlla, laa ilaha illa allah, amul ku ñuy jaamu ci dëgg ku dut yow, yow Yàlla tabaraka wa taala. Ngay tudd Yàlla ci xam baat yi lu muy firi, yaa xayyu yaa qayyum yaa zal jalali wal ikram, yow mi nga xam ne yow yaay kiy dund te doo dee, yow yaay éternel, l'éternel présent, koo xamante ne yaa ngi fi, alqayyum mooy ku taxawal mbir yi yépp. Yàlla tabaraka wa taala, boo jëloon benn pepp ndox sotti ko ci biir géej gi, ci biir géej gi, pepp ndox boobu noonu ba muy dugg ci géej gi ba keroog muy génn géej gi yépp, Yàlla moo ngi ko surveiller. Bu taw bi laa wax, taw nga xam ne li muy wàcc ci ay pepp ci ndox, bu ñu doon taw ci biir géej gi, tupp bu nekk Yàlla xam na fu mu nekk ak nu mu fi nekkee, kañ la fi nekk ak kañ lay génn. Yàlla dafay gis ba gis ndox ci biir ndox, di gis lëndëm ci biir lëndëm. Subhanallah. Yàlla mi mel noonu mu bàyyee la jàmm jooju noonu. Loolu mooy alqayyum, mooy koo xamante ni moo ngi, c'est l'éternel présent. Noonu rek laa ko mën a firee, mooy koo xam ne il est présent sur toute chose. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Lii dafay tegtale màggaay Yàlla, te mooy li gën a tuuti ci Yàlla, parce que mën naa am ba ma waxee géej, yow géej rek nga xalaat, mais bàyyil géej, demal ci jéeri gi, bàyyil jéeri gi, demal ci jaww ji, ci univers bi, bàyyil loolu, demal ci galaxie yépp, demal ci planète yépp, exactement la même chose. Demal sax ci fudul planète, foo mënti dem, Yàlla moo ngi foofu nekk l'éternel présent qui gère tout, absolument tout, tabaraka wa taala. Léegi nag kooku nga koy sàbbal ci yaa xayyu yaa qayyum yaa zal jalali wal ikram, yow borom màgg gi, yow borom teraanga bi. Ngay tudd Yàlla di teewlu baati li ngay tudd màggaayam. Loolu dafay jur nga am paix intérieure. Mooy waral nga gis ñaari nit, benn nattu dalandoo leen, mu nekk nattu ci kii, nekk mbugal ci kële. Naka la? Mooy ki nga xamante ne nattu la ci moom, kooku daf koy mun a muñ, waaye ki nga xamante ne mbugal la ci moom du ko mun a muñ. Loolu nag lan moo la koy may? Stabilité boobu lan moo la koy may? Mooy ngay tudd Yàlla lu bari. Kon nañu yar suñu bopp ci tudd Yàlla, nañ ci yar itam suñu njaboot. Te bés yu mel nii bés la yoo xamante ne dañ cee war a jaaree former xale yi, former suñu bopp tamit ci loolu. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam, benn saxaabi yi ñëw na ci moom ne ko: yow yenent bi sallallahu alayhi wasallam, damaa bëgg nga digal ma loo xamante ni fii ak maa ngi koy def, jaamu Yàlla bu yomb la te danaa am ngërmande Yàlla. Jaamu Yàlla bu yomb la te danaa am ngërmande Yàlla. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: laa yazaalu lisaanuka ratban min zikrillah. Fexeel ba sa làmmiñ bi moom bu mu deñ di tudd Yàlla, del sax di tudd Yàlla daa iman, mooy di zikar yi ma doon wax ni astaghfirullah, surtout astaghfirullah. Gis nga Yàlla wax na ci alquran: fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Yàlla ne istighfar kese boo koy def, ñu ne ko am, mu ne dinaa la wërsëgal foo ko foogeewul, danaa la may lépp looy ut, danaa la man njaboot gu baax, danaa leen may nawet gu naat, danaa leen may, danaa leen may ci lan? Astaghfirullah. Yonent bi sax sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xamante ne bëgg nga nga fekk ci say document suba yawmal qiyaam lu la neex, del sax di wax astaghfirullah. Waaye nag tudd Yàlla yépp nañ ci mel noonu. Ma ni bés bi bés la boo xamante ni dañoo war a gën a sonn ci tudd Yàlla, dañoo war a gën a sonn ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañoo war a gën a sonn tamit ci bégal xale yi, xamal leen ne li nga xamante ne moom la shaa'ir bu mag bi waxoon, Ahmad Shawqi, mu ne: wulida al huda fal kainaatu diyaau Wa famu zamani tabassumun wa sanaa'u. Mu ne yiw ak mbaax gane na àdduna muy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne fal kainaatu diyaa'u, mbooleem univers bi yëpp moo ngi leer naññ, lumière u dëgg, du lumière u bët rek, mais lumière u dëgg. Mu ne dégg nga, wa famu zamani tabassumun wa sanaa'u. Mu ne tey àdduna bi, univers bi, bu fekkoon ne jëmm la comme nit, gémmiñam moo ngi muuñ, moo ngi tagg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nañu bég ci dikk ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla moo ñu ko wax ci Alquran. Yàlla moo ne: qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafraxu huwa xayrun mimma yajmaun. Yow yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee leen ngëneelu Yàlla, mufassiruna yi, maanaam ñiy firi Alquran, ñiy commenté Alquran, ñi ci gën a rëy dañoo ne mooy islam. Wa bi rahmatihi, dañoo ne mooy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ne fal yafraxu, nañ ci kontaan, nañuy bégee diine l'islam, nañuy bégee yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ba may ubbi waxoon naa ne xéewal bi gën a rëy bi Yàlla may univers bi, am ak mbindeef bi, mooy la fekk mu créé yenent bi sallallahu alayhi wa sallam may ñu ko. Kon ñoo ngi ndokkelaat ñëpp, ñoo ngi nuyu waa kër Diop Bukki yëpp, di préciser waa kër El Hadj Jibril Ndiaye ak Sayyidatuna Sawda ak suñu soppe yi nekk foofu noonu. Waaye tamit ñoo ngi nuyu xale yëpp, di nuyu seeni gan yëpp, di leen wax bonne fête, di ñaan Yàlla, Yàlla gërëm, xoolee ñu bët ngërmande boo xam ne dootuñu jéppi ba ilaa yawmi diin. Yàlla na Yàlla taxaw ci suñuy soxla ba nga xamante ne lépp lu ñu soxla dafay yomb. Yàlla na Yàlla nekk suñu protecteur ba nga xamante ne dara luy lor mënul egg ci ñun. Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar, Yàlla suturaal suñuy ayiba, Yàlla wéral suñuy cër, faj suñuy aajo, yërëmal ñu ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu, bi jaahi rasulillah inda Allah. Kullu aamin wa antum bi xayr. Alhamdu awalu daawana wa axiruha, walhamdulillahi min xiin ila xiin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim.